Sonko te doo wax mbiru Adji Sarr, mais quand même li mu wax bari na, li mu développé tey bari na. Boo déggee discours am, lan la lay jox daal?
Waaw, li ma si mën a jàng de bari na lool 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 Lool.
discours bi.
Xam naa ne daal Ousmane Sonko daal, ku ko dàq politique, gisuma ko ci mim réew moom. Sama tànkit guddut ba ma mën koo dégg fenn. Xam naa ne ku mën politique la, ku maîtriser it réew mi la, ku xamit la mu bëgg la. Loolu lépp nag dama koo jàngate ci li nga xam ne mooy discours bi mu doon def léegi. Diggante Ousmane Sonko ak li nga xam ne mooy justice moom, yaakaar naa ne Ousmane Sonko ak justice bi dinaa ko tooñ tuuti nag. Maanaam mooy diggante Balla Gaye ak nga xam ne ni mooy Modou Lo. Moom jubóole leen moom du gaaw a yomb moom. Parce que Ousmane Sonko, xam naa ne am na lu ko ci naqari loo xam ne mënu koo wax, wala la mu bëgg a wax lépp mënu koo wax. Te Ousmane Sonko tamit, wax dëgg Yàlla, Bamba, day victime nag ci justice Sénégal, parce que tey li ko dal lépp ay justice moo ko ko teg. Mooy justice mooy àtte mënta nekk candidat, justice mooy àtte diffamation, yooyu yëpp tamit mu boole ko. Su toogee di xool tey jii fi mu toog di jàpp ne moom war naa mën a toog fu ko gën a kawe, te lépp justice la. Bamba tamit xam nga da naqar woowu du jeex. Da ciy expliquer lu bari, mais nag dama jàpp ne xañ na ñoom man na ñoom laay wax nag, waxuma bii moom, mais ñoom. Maanaam ci lu bari, ndax dañ noo wax ne nu Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Président moo sañ a fal magistrat, sañ a folli. Moom nag am na ci loo xam ne xañ na bu naqaree Ousmane Sonko, su ko ci bëggee jàppale, xañ na ñàkkut président moom am na ay pexe.
Mais on dirait que parti bi dafa jaxasoo.
Waaw, moom Ousmane Sonko ko wax nag.
Waaw.
Parce que nee na ci biir parti bi am na ñoo xam ne ñu ngi créer ay clan. Te clan mosu fee am ba ma jiitee parti bi ba tey. Te alors que ñooñu fenêtre sax mënuñu ko gagné. Waxut buntu de, fenêtre mooy bu gën bee ndaw. Nee na mënuñu koo gagné. Nga xam ne bu doon xëccoo fenêtre, ñoom mënuñoo gagné fenêtre bi. Ba pare nee na bëgg a créer clan. Nee na loolu yëg nañ ko.
Clan yi noo ko déggee?
Te loolu du fi am.
Clan yu faral Diomaye, ñuy faral Sonko wala?
Clan nag xam nga mën naa jur lu nekk. Xam nga fi ne Bamba xaritoo ci biir comme émission bii sax fi ne ni gën a xaritoo mën na fi indi clan. Nit di wax nga apprécier ko, am ko wax nga soofantal ko. Maanaam diggante gis nga parti politique bu mu mën a doon nag, ci li ma jàngat, ci li ma xam, saa yu ñu yéegee pouvoir clan day am. Parce que Bamba, ay nit bu dee wut amuñu jikko. Mais suñu amee la seen jikko di feeñ. Ba nuy wut muy métti, ñoom ñëpp mën nañoo bokk ndey bokk baay, mais buñ xasee ba am ba pare, est-ce que Bamba yaa nga xam ne benn poste boo fal Bamba Junior rek, am na koo xam ne day mer ndax day jàpp ne poste boobu moo ci fal war na falu. Léegi nag loolu nag mooy indi clan bi, mooy da ngay jàpp ne diwala ko xañ, diwala ko yàqal, kooku dootu la saf. Parce que da ngay jàpp ne dalaa xañ teraanga. Yooyu bokk na ci li nga xam ne nii mooy indi clan. Te clan moom amul benn parti pouvoir bu amul clan. La ko dalee ba ma xàmmee ba léegi nii muy Ablaye Wade, clan dafa amoon bu wér bu ñëpp xam ci biir parti bi. Donte Ablaye Wade amul woon sax tey jii lu mel ni Ousmane Sonko ak Diomaye bii. Mais clan dafa àndoon pro Macky ci ak Ablaye Wade ak pro Wade. Ñu wax pro Idrissa Seck ak pro Ablaye Wade. Loolu moom dafa yàgg ci Sénégal, noonu la yàgg di doxee. Ousmane Sonko nag dànkaafu leen, xam naa moo tax mooy bañ di dégg ay pro Sonko, pro Diomaye. Parce que semaine bii ñu ngi commencé dégg loolu ah. Te Ousmane Sonko nag am na information de, barke alxuraanu karim, Ousmane Sonko am na lu mu mënta wax, lu mu xam. Boo xoolee Ousmane Sonko mi xam na loo xam mënu ko wax. Am na lu mu xam, am na lu mu yëg. Bamba, nit buy wax da nga koy jàngat, xool ko ci bët. Jàngat ay waxam, jël ko au fond. Sonko bëgg na leen a xamal ne leen li xew lépp yëg naa ko, liy waaj a xewet xam naa ko, waaye maay pëli pëng jeegum ñay bi. Parce que Bamba, bu doon da nga koo noté woon point par point, point bu nekk am naa lu ma ci mën a jànge.
Noté naa les point par point moom. Point bu ne waaw.
Ousmane Sonko tey discours am bi dafa politique di politique di politique ba discours bi jeex tak, lépp politique la. Politique nag li tax ma wax loolu mooy waa APR ñu mu doon waxal, waa Pastef. Parce que parti bi daal di 12 at. Mu woo leen war a wax ak ñoom, war a wax it parti bi fa mu déparé, fa mu jóge ak fi mu toll. Dànkaafu it nag TFM ak ñi mel ni ñoom.
Loolu moom dinaa ci ñëw léegi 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 par rapport ak TFM. Binta, dans un premier temps, nan nga gisee discours Ousmane Sonko bi?
Waa, discours Ousmane Sonko bi, Ousmane Sonko rek comme d'habitude rek, ci ngoram, ci jomam ak ci fullaam. Jàng naa ko ci discours bi parce que tey à travers ses propos, li mu wax lépp lépp lépp, tey faluñu ko poste premier ministre rek mu toog di xoole. Damay ñëw si li Ngom wax sànq, xam na li nekk ci dëkk bi, xam na liy waaj a xew tamit, mu ngi ubbi ay bëtam di xool.
Loolu jàng naa ko ci discours. Beneen bi tamit, affaire de clan, loolu dafa nekk loo xam ne lu mënul ñàkk la, parce que bërëb lu mu bëri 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 bëri, am na ñoo xam ne dañuy parparloo. Mais Pastef dafa nekk loo xam ne liggéey moo leen tax a jóg. Li Ousmane Sonko wax junj ko tey, bëggul ay clan, comme dañu jëloon lépp booloo doon benn pour bëgg lan, pour de jëlee fi système bi, pour bëgg avancer jëm ci kanam. Dafa am loo xam ne lépp loo xam ne luy nekk di yàq di gas ci suuf, mieux vaut ñu seppi ko. Ci ay waxam, ci ay junjam, mieux vaut ñu seppi ko, écarter ko, moo gën ñu bàyyi leen ci biir. Parce que tamit ku wax ay waxam ne buñ doon xëccoo fenêtre sax mënuñu koo gagner. Kon nga xam ne y a quelque chose qui cloche. Junj nag doy na borom xel. Parce que boo xoolee tey, pratiquement am na ñoo xam ne xeexal nañ Pastef ba Pastef egg fu mu egg, mënuñu am ay poste de récompense. Te boo xoolee dañu jëlee système bi fi nekkoon, poste récompense yooyu dañ ko jëlee Pastef. Tey képp kuñ fi fal teg la fi rek, poste de mérite lañ la jox.
Allez-y Ngom.
Li ma lay relance rek mooy clan bi, li koy indi wala li koy dëggal. Xam nga jamono ji Guy Marius Sagna dafa génn wax ci Assemblée nationale ci ay suukari ko rek yeneen ak leneen ak Bamba. Ay moroomi député am génn attaqué ko. Bamba, loolu clan ngay judd. Parce que ñoom ñëpp ñoo bokk xeexandoo ba jëm Assemblée nationale.
Dëgg la de.
Bu ni Sonko nee na leen nañuy waxtaan ci suñu Pastef, na doon opposition wu Pastef. Mooy lañ koy waxtaanee ci suñu biir. Su mënta dem ci kawit, ñu yëg ñu xaj na mu door dem ci kaw, mais nañu opposé wu ñun ci suñu biir.
Kon wax ji, est-ce que Guy Marius Sagna moomu ko wala?
Waa, dama lay wax rek.
Ci la bokk.
Ci la bokk wala boog xaj na mooy buntu ba. Ndax Guy Marius Sagna moo génn attaqué doxinu Assemblée nationale. Xam nga kon am na lu ko fa neexul. Waaye ba mu ko waxee, dafa am ñoo xam dañoo jóg dal ci kaw Guy Marius Sagna. Ñooñu moom bokkuñu clan, kon xam nga ne. Parce que ki nga bokkal clan mooy koo xam ne loo wax mu ne waaw. Ndax ba Guy Marius Sagna attaqué doxinu Assemblée nationale, ku mel ni Bara Ndiaye ak ki nga xam ne nii mooy Cheikh Thioro Mbacké dañoo dal ci kaw. Ak ñeneen ak ñeneen sax nag. Ñoo xam ne ni ba ci Omar Bamba ak ñeneen dal ca kaw moom Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna it ci biir assemblée bi am na ay nitam ñoo xam ne nii soo waxee ci moom, ñoom it ñooy ñëw wax ak yow. Kon clan boobu Ousmane Sonko di wax, Ousmane Sonko dafa mënta wax lépp de, wala dafa mënta tudd seen i tur, ndax wax na ko sax, nee na xam naa leen. Ousmane Sonko la gën a xam ne clan am na. Am na ñoo xam ne tey jii da ngay dégg bu ñu attaqué Ousmane Sonko duñ tontu. Ay la yéwén nag Bamba dañ ko wax te de, waaye lu tuddal Malick Ndiaye rek ñu moomee rajo yeeg télé yi ak réseaux sociaux yi. Am ñoo xam ne nii boo tuddee Ousmane Sonko duñu tontu, waaye tuddal président Bassirou Diomaye Faye rek ñu tëggal la Bercy. Am ñoo xam ne tamit boo tëggee Diomaye Faye duñ la tontu, mais tuddal Ousmane Sonko nag nu giit a ngaas ak yow. Ay Sénégalais lañ dëkk ci réew mi nag Bamba, di seetlu. Su nuy at bariwut nag, waaye li ñu doon gis ci politique bu fi amit mooy nit ku taxoo ne diw sama nit la. Ndax fii nag premier ministre boo fi mas a gis, suñu ko wàccee dañuy wàccee directeur yu bari ndax ay nitam la ñu woon.
Dëgg la.
Président da daan wàcce ministre, raaf ministère ba yépp ndax nit yi kooka lañu. Kon kalaayu ñooña la. Mais lii ma lay wax ni seetlu ko ci Malick Ndiaye, am na ñooñ boo tuddee Malick Ndiaye dootoo ko defati, waaye boo tuddee Ousmane Sonko seen yoon nekku ci. Am na ñoo xam ne boo tuddee Ousmane Sonko seen yoon nekku ci, waaye boo tuddee Diomaye dootoo ko dégg. Noonu la amee ci suñu biir. Ñun ay sénégalais lañ di seetlu di gis bu baax a baax a baax. Malick Ndiaye, am na ñoo xam ne bi ñu ko tuddee ci watay assemblée yee dañoo dal ci seen kaw bu baax. Te fan yi bi ñu tuddee Ousmane Sonko ci coowal Badara Gadiaga yi dégguñu ci seen i kàddu. Gémmiñ nag boo li wax lee, mais loolu lañ seetlu. Ndokk nag bi Ousmane Sonko tey la xam ne partem bii am nay clan, mu jim leen a canaliser, parce que Bamba loolu mooy doon jàmm ji. Ndax nag Pastef dañuy door a toog war a lijjanti jafe-jafe réew mi, buñ ci bëggee boole lijjanti jafe-jafe parti dañuy amee nag problème Bamba. Te parti bi ñoom dañoo war a toog lañ wax ne ba 2050. 2050 Bamba dikkagut, day fekk ñun ñii ñu bi jàpp. Te loolu ay caaxaan lijjanti ko. Kon clan yi Ousmane Sonko di wax, lu mu xam la, lu mu maîtriser la, daa mënta tudd nag ndax am na loolu waxtaanu néeg la.
Dama dégg mu ne kàngami parti bi dañoo war a xam lan mooy politique diplomatique bu Pastef. Loolu dama ne bi ma ko déggee rek dama ne est-ce que Diomaye bi muy dem ci Trump tàggu na Sonko?
Non, tàggu du ko tàggu, da ko yëgal.
Waaw.
Waaw, parce que sa kilifa ngay tàggu. Diomaye mooy kilifa ak Ousmane Sonko. Mais nag sañ na kaa yëgal. Xam nga maa ngi dem bokkut ak damaa bëgg a dem. Damaa bëgg a dem mooy tàggu di xaar ko ne la demal. Maa ngi dem nag mooy au revoir cay topp rek. Parce que tere mu ndax loo waxit day dem. Mais danga naan yi xañ na yëgoo nañu. Damaa jàpp ne yëgoo nañu nag. Ndax lu Diomaye premier ministre institution la rek, te bu ñuy dem dañuy tàggatoo.
Jomaay te Jomaay Sonko, Sonko Jomaay, loolu lañ ñu wax te loolay dëgg, loolu lañ gis.
Dëgg la de.
Loolu la ñu gis. Wax dëgg Yàlla, diplomatie nag, diplomatie parti bi la wax. Wax na dëgg, parce que loo gis dafa am diplomate, diplomatie.
Politique diplomatique gu réew mi, kàngam yi, kàngami parti bi dañ ko war a yëg, loolu la wax.
Diplomatie yu réew mi.
Politique diplomatique gu parce que bu réew mi ni muy doxee.
Ni muy doxee.
Kàngamu parti bi dañ ko war a yëg. Wax.
Waaw, loolu moom d'accord naa, ndax nag wat gaal.
Yëgoo.
Yëgoo wala fa ko wax. Ñoom bu fekkee ne dañ ne parti moo leen fi teg, muy parti Pastef. Parti Pastef yóbbu leen Assemblée nationale. Bamba, lépp loo xam ne dañ ko war di dox ci seen jëflante, muy biir réew ak bitim réew, muy ci biir parti bi ak yeneen i parti bi, lépp lu jëm ci wàllu diplomatie, wax dëgg Yàlla, ña ko seq dañ ko war a xam. Ndax su ma la nee siin sama xarita, nga taxaw fee ne ñun siin du sunu xarit, kon yëgoowuñu ma ak yow.
D'accord.
Su ma ne laa États-Unis du sama xarit, nga ne déet, États-Unis suñu meilleur ami, loolu Bamba fa loolu cacophonie la. Dañoo war di ànd di dóorandoo di bàyyeendoo. Mooy loolu mu wax nag dëgg la, lu jëm ci wàllu li ñuy seqalanteeg bitim réew, biir réew mi, lu ñu ciy def, parti bi dañ ko yëgandoo. Foofu nag xel day xaw a tey, waaye nag xaayaan ku dégg séeréer.
Xayaan ku dégg séeréer. Binta, ma bàyyi la nga def sa intervention par rapport ak Sonko li mu wax ci yëgoo bi ci parti bi.
Waaw, parce que tey comme dañu boole Pastef, lépp moo waral coow li tey ba fii rek. Lépp loo gis lu nekk nañ ko waxtaanee moo gën. Parce que tamit booloo mooy doole, te lu benn mën mbooloo moo ko dàq. Yëgoo bi c'est normal vraiment, affaire de diplomatie bi muy wax pour parti bi. Tey lépp loo xam ne waa Pastef ñoo ko songandoo, ñoo ko xàccandoo, ñoo ko dóorandoo ba egg ba fii. Bu ñu nangu dara loo xam ne luy féewale parti bi lay nekk wala luy féewale réew mi, parce que tamit ñun tollootuñu foofu. Li ñu bëgg mooy ñu jéem a nekk benn vision 2050 lañ wax pour Sénégal mën a dem ci kanam. Te li Ngom wax dama siy jaaraat léegi nii, 25 ans moo ñu dese, moo leen dese ci pouvoir bi, ci liñ ne loolu lañ bëgg, foofu lañ bëgg a egg. Kon tey teel na pour affaire de féewaloo.
Ok, alors le groupe Futurs Médias TFM yi, Sonko wax na ci ne ku koy xeex, ku ma xeex ma xeex la, te wax na itam ne ñii ñooñu doon xeex avant ñuy toog. Xam naa kàddu yi du neex waa télévision Futurs Médias tey.
Ku ma ko rokkin ma dobin la ko.
Waaw.
Buñ koy tekk ci wolof, Ousmane Sonko nee na yàgg na leen a digal, ñoom ñoo jëfewut. Nee na leen bàyyi leen télé yi nga xam ne nii